Nekk sénégalais ba pare gëm ko, nekk bokk ak moom réew mi di ko gis, waroon nañoo am cër ci moom ci loolu di baatin bi jaaxaluma, waaye zahir bi moom lu tax ñun ñuy ba taalibe Baay di jàmbar rek, amuñ dara, ñaanal ñoo dañu bëgg liggéeyal Baay ak nangam ak nangam ak nangam. Ma jaaxle lool. Tase naag oustaz ay yoon, xaw ma moo ma gëlëm loo ba mun moo ko koo laaj. Ñu bëri ñemewu ma leen koo laaj parce que dafa am laaj yoo xam ne dafay tuumaal nit. Ma daal di toog ba mu yàgg fan yii rek, Aliou Diop, surtout El Hadj Abdoulaye sama sët, indil ma benn lettre boo xam ne xaw ma li indi lettre bi, xam naa Yàllaa ko yebal rek pour mu indil ma lettre bi. Lettre bi mooy tontu jaaxle boobu ma am. Ci biir lettre boobu ci la bàyyi di wax ne Serigne Aliou Cissé, maa ngi lay wax ne la pays ba joxee ci la ndigal. Ndigal li joxe mooy yow Serigne Aliou, dajaleel taalibe yi nga waar leen, wax ak ñoom, fàttali leen ne dañoo war a sant Yàlla ci may gi leen Yàlla may sëriñ bu mel ni Baye. War nañoo gën a góorgóorlu pour feeñal seen sant Yàlla. Waaye seen sant Yàlla googu nag, seen sëriñ war na cee war na war na war na koo war na cee war na cee war. Maanaam bu la Yàlla defalee teraanga, boo ko buggee sant, daanaka jarul sant Yàlla, waaye santal ki nga xam ne moom la Yàlla jaarale xéewal gi bu ñëw ci moom. Maanaam Sëriñ Aliou, soññal taalibe yi, bàyyi moom la Yàlla jox ndigal, moom la pays bi jox ndigal pour mu wax. Waaye comme wax ji ci moom la jëm, kaay leen jox ma, kaay leen fonk ma, wax ji dafay xaw a diis ci moom. Mu ne Serigne Aliou, comme man munu moo wax wax jooju, yow yaa te lettre ba kat mi ngi fi. Bàyyi daf ne Serigne Aliou, boo mënee dajale taalibe yi ci bés bi nga xam ne ci lañ may liggéeyal suma tool bi, dana gën. Te discours bi tamit na éloquent, na dal, waaye man tamit maa ngi jéem, bu ma ko mënee fekkee dama koy fekkee. Xam nga discours boo xam ne bàyyi ngi wax ak Serigne Aliou naan ko na discours bi dal, te tamit damay teew toog ci sa kanam ngay wax. Xam nga loolu bu taxutoo nag digal dana diis ci Serigne Aliou. Mu ne ko loolu rek, ci biir wax jooju nag ci la indee tontu bi. Mu ne bàyyi ne ko waxal taalibe yi ne leen taalibe am na luy defar zahiram, am na luy defar baatinam. Mu ne baatinu taalibe pas-pas bu dëggu ci sëriñam ak li ñuy wax selbul iraada ci mooy summeeku ci sa bopp, amatoo bëgg-bëgg, nekk ci bëgg-bëggu sëriñ bi. Nee na loolu mooy defar taalibe ci wàllu baatin, baatinam looloo koy defar. Mu ne waaye zahiru taalibe nag li koy defar mooy joxe addiya ak xidma. Wax jaa ngi noonu. Mu ne am na ci taalibe yi ñoo xam ne ci jamono Baay, Baay wax ne àndoon nañoo man ci pas-pas bu dëggu ak sëlbul iraadati, ci diggante su gàtt àgg nañ ci xam Yàlla foo xam ne benn góor Yàlla mosu faa àgg ci xam Yàlla. Waaye ñooñu ak seen maqaama yu rëy yooyu, bañ taxawee ñàkk joxe addiya, ñàkk xidma, seen zaahir yi dafa sooxe. Waaw, léegi nag man nee naa man su fekkee ne ki àgg ci xam Yàlla fu kenn masta àgg, ñàkk joxe addiya gàllankoor na zahiram, kon suma maas gi nga xam ne àgguñ fenn ci xam Yàlla, buñ ci bokkee, buñ ci boolee ñàkk joxe addiya, ñàkk xidma, fuñ jëm? Nga ne bàyyi waaw, léegi ñi am xaalis, ñi amul xaalis. Mu ne déedéet, addiya du am xaalis. Fekkoon ne kenn ku nekk ci taalibe yi dafa def li ñuy wax iltizaam, law iltazama xidmatan aw hadiyatan yaltazimuha. Mu ne su fekkoon ne kenn ku nekk ci taalibe yi lam am ci addiya la muy néew néew, même bu dee 20 la, kam ko war a jox daf ko koo jox te saxalal ko ko, warlul ko ba pare saxal ko. Kon mu ne niñ suñ baatin yi àgg ci xam Yàlla ak fañ àgg ci maarifa, amul werante ni ko noonu suñ zaahir dana fa àgg. Wax ji leeru. Boo àndeek bàyyi léegi, Cheikh Abdou Ndaw mi mu doon wax léegi, wala aas mii léegi rek, balaa 2 weer, 3 weer, nga yëg ci sa bopp foo xam ne da ngay xaw ma da ngay naaw ci jaww ji, xaw ma ndax jaww am na, xaw ma ndax amul, da ngay xam ne yaa ngi feneen. Bàyyi nag nee na foofu ngay àgg ci maarifa ak foofu ngay àgg ci xam Yàlla ak foofu ngay àgg ci baatin, su fekkoon ne joxe addiya bi niñ ko war a defee, defee nañ ko te saxal ko ni ko noonu, foofu naka noonu la ñuy gisee. Mu ne la ra'aw inqiyaada zahiri kama ra'aw inqiyaada al baatin, noonu la ko waxee. Ni ko noonu danañ gis àddina nangul leen zahir, nangul leen ni leen baatin nangu ne. Loolu nag ma ne woon man taalibe yi bu ma dajeek ñoom danaa leen ci laayee biir pour ñu xam ne loolu lu ñu war a organiser, lu ñu war a kii la. Point bu mujj bi mooy